Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey nag mbokk yi ñoo ngi fi Médina Pro Lavage. Ku ne Pro Lavage nag xam ne place Petit la, fi la ñuy raxasee oto yi, di fa raxasee moto yi, mbokk yi, di fa raxasee moquette yi, lépp loo xamante ni bëgg nga mu set rek, defe naa ne bu ñëwee Pro Lavage day set wecc. Tey nag mbokk yi ñëw fii nga xamante ni mooy Pro Lavage seet si Petit, bëgg waxtaan ak moom ci événement bi nga xamante ni ci la jógee. Yàlla dogal na ni bi journée bi jàllee ba léegi ñëw ñu fi def bilan wala waxtaan ak moom ci combat yoo xam ci la jëm. Waaye mbokk yi, waxtaan ak moom ci coow li nga xamante ni amoon na fi. Kenn ku ne xam ne Petit fan yi yëngaloon na réew mi, Petit Fallou Ndiaye Boucher, coow li bari woon na trop. Ku nekk nag di naan lan la ñu jotee, xam nga détails yi bari woon na trop. Tey daal ma seet ko, bëgg ñu waxtaan def bilan ba noppi doog a dugg ci coow li, ndax affaire yi moom li ñuy wax rek, defe naa ne faaw des fois ñu yëngal tuuti kii yi. Petit, nuyu naa la.
Ousseyn, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké Ba, di sant sama waa dëkk, waa Medina, waa Ngoy Aliou Sylla, waa Bambey, waa Diourbel, waa Gossas, di sant Sénégal bu baax, di sant Medina gi ma yeewoo chaque jour, di sant waa Pro Lavage ñëpp, ñoom Albes, ñoom internet, ñoom Assane, ñoom Baye V, sama fils, sama doom, xam nga sama xarit, sama lépp daal. Di sant Medina Pro Lavage bi yëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ñoo nekk Pro Lavage, di jàppale Pro Lavage. Maa ngi di sant ba di nuyu waa Presse, waa Centenaire, Sandaga, ñëpp, parce que Petit Production tey famille la. Kon donc ñooy nuyu ñëpp daal, di nuyu sama xarit, sama doom yaay Fallou Fall Touba Galzo 94, maa ngi ko nuyu baax, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu Abdoulaye Charé, di nuyu ñëpp daal. ASC bi, ñetti ASC yëpp maa ngi di nuyu, di leen sant, di leen nuyu, di nuyu waa Kewel Info gépp, di nuyu mbokk suñu mbokk internet yi, parce que yenn saa ñu gis ay commentaire lu rafet ak lu ñaaw, mais lépp leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Kewel Info gépp, di leen nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu ñëpp daal.
Defe naa ne mbokk yi nuyoo bi am na solo lool, waaye nag Petit dafa jóge ci journée boo xam te ne journée bu mag la, ndax defe naa ne boo tëggee ki nga xam te ne mooy mbokk yi Siteu bu Ngor ak Alioune Seye Junior, defe naa ne soo ko tëggee ñooy déete, waaye nga yokk ci Boucher ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ziza, combat boobu defe naa ni moo waral coow li lépp. Mais combat boobu naka la taxawee? Parce que nag boo jëlee Siteu bu Ngor, defe naa ne combat mi ci ëpp Petit ko tëgg. Combat boobu naka la demee woon?
Waaw, lépp ñun xam ay ndaw lañ nekk ci ar bi liggéey quoi, di béy suñu waar, xam nga, di béy suñu waar, di góorgóorlu, parce que ñun ay xel lañu. Peut-être xele moom boo ko nekkee da ngay nekk di jéem rek, di jéem, gars yi la teg ci côté, ngay jéem di jéem bu egg fi nga jëm. Loolu noonu la demee quoi, sant yàlla daal. Parce que ñun Petit Production, boo xool suñuy at bëriwul bi ñooy làmb yàggul, mais ñooy góorgóorlu, ñooy am lu ñu jéem a développé ci làmb, parce que tey làmb boo yokku rek da ngaa wàññi. Te ñun ñaan yàlla suñu boobu, ñun gis nañ ñoo ngi yokk boobu amateur yi ñoom saa bu ñu tegee ñu wuyu suñu. Sant yàlla daal baax quoi. Ñaari mbër yi bëggante woon rek, kii nekk xale ak mag war na bëri, mayante sens, ñu boole leen ñu bëri, parce que làmb la. Peut-être ñoom ñu ay génération la, njëkk a dugg ci làmb ak yéex a dugg ci làmb la rek.
Mais ñu gis ne combat bi mu taxawee, promotion bi ci war doon nga ko def, mais chaque fois kii day ñëw, mbër bi du ñëw, mais teewul bi làmb ji jotee, amateur yi dañoo wuyu si, supporter yi dañoo wuyu si, stade bi taaru, macha Allah.
Waaw, lépp nag ñun moom xam nga daa am gëm-gëm bu am ci làmb, parce que làmb dafa métti. Foog pour nga ne si, foog nga am gëm-gëm, foog nga am nooy doxee quoi. Parce que day milieu boo xam ne milieu bu xaw a doy waar la, milieu bu doy waar la daal, xam nga. Peut-être boo defee lii, ñi dinañ def nii, ñi def nii, mais yow yaa am loo gëm, am loo bëgg rek pour nekk si di buuxante pour def tout pour affaire yi jàll quoi. Loolu la demee quoi.
Mais nga ñëw bésub làmb ja, bi nga ñëw bésub làmb ja, stade bi fees, Petit di dugg ak génn, coow li bàyyi, ambiance bi am ci biir, mais Petit, coow li bàyyi ci biir stade bi, lan la woon tamit?
Non, mais lépp affaire de jeunesse quoi. Xam nga tamit Sénégal il faut ñu comprendre, parce que boo dee benn ndaw dëkk jeune, yenn événementiel yi peut-être du question de événement dara quoi, mais nit yi am na dimension yu toll foog doomu aadama di la comprendre. Dimension yu toll mooy dimension yoo xam ne duñu ñëwee yeneen façon. Am na bés boo xam ne bés bi ma fekk ma toog te ak bés bi may fekk jour lamb doon benn. To tamit nit ku ne war ngaa xam te bés boo amee événementiel wala nga am xew wala nga am leen ni ngay mel ak ni ngay mel sa kër doon benn. Nit ki nag am na foo xam boo fa tolloo sa yaram dina tàng, di nga yaay affaire yi yéen détails yi xam fa, parce que xam nga yow tey ngay gën sa kër rek, butéel bu ne nga laal ko, ku ne sëriñ bi nga jox la nga laal, exemple cat yeeg yooyu, làmmiñ yeeg yooyu, léeg-léeg sax bu la laal lu xabtal te lépp doo ci bàyyi xel, mais lépp rek pour ñu lay jox loolu, pour ñoom dañuy bëgg pour yow nga defar, mais yow doo comprendre sax nan lay demee quoi. Mais peut-être Gars yi mën na sax ñu bëgg di la jox, di la jox, di la jox, bàyyi rek ba jox la xabtal. Nan lay jox yenn saa bu jox loo xam ne sax atanoo ko. Mais lépp sant Yàlla quoi, dañ si gën a jàmm ak salaam.
Mais nga jógee ci làmb ji, ku ne gis na làmb ni mu mel. Petit bu dee def bilan, ban bilan lay def? Làmb ji da cay génn wala dafa daanu wala?
Non, man moom gëwuma ci làmb perte quoi. Gëwuma ko parce que sama bés ñëwagul peut-être en fait. Mais maa ngi sant Yàlla baax, làmb yi ma tey yëpp gis naa ne dama see gagné 100% wala ma gën si 100%. Kon loolu sant Yàlla quoi, mais saa bu ma de gisaguma ci làmb ne teg naa ci làmb boo xam dama cee perte quoi. Wax dëgg fa Yàlla, man du ma trouvé du ma fen. Te dafa am loo xam dama gëm, te li ma gëm ci laay wax. Sant nañ Yàlla baax daal, sant staff Petit Production bi, parce que tey fejo bi bu neexee ndey jaa ko waral. Gars yi ñoo doon jàppale, di ñu ñaanal, ñi di nelaw guddi, ñi di jàpp, ñi di sonn, ñi def lu ne pour làmb ji réussir. Réussir boobu ñu doon war du sama réussir, mais seen réussir la, parce que réussir bi du Petit Promoteur, mais Petit Production bi yëpp rek ñoo réussir.
Petit Promoteur bi yëpp réussir. Nga tëggoon Siteu bu Ngor, Alioune Seye. Defe naa ne bi combat bi jàllee, for naa ci weewu bëy comme ni ko gars yi di waxee, mais man ci weewu nag laa foree ne Petit yëkkatiwaat na avance, jox na ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Gis nañ ko fu, gis nañ voyage bi, moo ngi foofu ca Dubaï. Di ko ñaanal bu baax a baax. Nga génn ci ñoom ñaar, joxaat Siteu bu Ngor avance. Ñeneen ñi ci des, gannaaw tëgg nga génn, naka ngay def ak ñoom? Da ngay kon a joxaat leen avance ñu téye wala?
Non, ñoo woon ci négocier quoi. Ñoo woon ci négocier ci liggéey bi quoi, comprendre nga? Waaw, liggéey nag xam nga dafa moom boo tolloo Siteu bu Ngor sunu frère la, ñu ngi ko nuyu au passage, mu ngi Dubaay, di nuyu Daabu Farba Ngom bu baax, di nuyu staffam ñëpp, xaritam yeeg ñëpp, frère am yi, di nuyu ñu mbëri bëriwoon ñëpp ci journée bi. Parce que àdduna amul solo te ñun ñëpp ay jeunes la, dañuy liggéey. Waaw, Siteu bu Ngor ci liggéeyam la ne, moom tamit liggéeyam bi mu ne da ko am lu mu ciy def, man tamit sama liggéey dafa am lu ma ciy def. Mayu ma ko. Ñuy waxaale bu jubóo ci ay millions ma fay ko, mais Yàlla suñu borom nag moom doon defoon, ñoo doon négocier combat am. Waaw, waxoon na nag bu tënk ci kaddu man ak ñoom. Ñoo xaar daal fii ak ci kanam tuuti lépp li ñu tënkoon, ñu xool na li ñu tënkoon dina ko mën a confirmer incha Allah. Parce que am na adversaire yoo xam ne ñoo ngi koy choisir pour moom. Waaw, muy loo xam ne kaddu yu ñu joxante sama diggante man ak ñoom la. Muy ku ci mel ne Daabu Farba Ngom, muy loo xam ne tamit wax na bu déggoo daal ci kaddu. Muy côté xaalis, muy lépp, muy adversaire ak lépp loo xam ne ñoo ngi koy nekk di ko négocier quoi. Pour instant yi daal suma problème ak ñoom, peut-être gëm naa ne adversaire moo des quoi, te ñoo ngi ci, incha Allah ñoo ngi ciy liggéey.
Waaw, adversaire moo des, mais Petit yëkkati na xaalis jox Siteu wala dafa wax ak moom mu tënku ci kàddu?
Non, loolu moom xam nga lépp waxtaan, xam nga àdduna xaalis neex na lool, mais am na lu ëpp xaalis. Waaw, am na lu ëpp xaalis quoi, mais am na lu ñu def daal. Ci gàttal am na lu ñu def daal, nekkul loo xam ne lépp lañ mën a tollee, mais am na lu ñu tënk lu leer lu wóor fu ñu ko teg tamit, am na lu ñu tënk daal. Parce que làmb nag ay wax kese mënu ko taxawal, xaalis a koy taxawal.
Mais Siteu fi mu toll nii, bu jógee ci combat bi, Alioune Seye raw ko ci làmb, daan ko, fi mu toll nii bokkut adversaire. Ñan nga jàpp nañu adversaire, wala boog ay mo da nga koy wutalaatal fi mu jóge woon ci ñu ko raw ci làmb, wala ay moroomam nga koy choisir pour jox?
Non, ñi mën a bëri bari na, làmb moom leen la rek, may ma chance ak ñooñu bëre koo tolool ak bëre ku la mag ci làmb ak bëre ku la raw ci làmb. Comprendre nga, làmb ñett yooyu la quoi. Peut-être nag moom fi mu toll dañuy xool rek làmb nag tamit, dañuy ñun promoteur dañuy ñaan Yàlla sama moom teg ñaari naataango ñoo xam bu leen tegee dinañ jëfante lu neex, dinañ xeex lu neex, dinañ bëri lu neex. Parce que loolu tamit dafa am solo ci làmb. Waaw, ñun daal ñu ngi xool staff Petit Production bi yëpp, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi xool, ñu ngi béy suñu waar, ñu ngi xool lépp loo xam ne war nañ ko mën def bu ñëwaatee ci arène bi, gars yi gis ne Petit Production am na lu bees lu mu def. Parce que Petit Production nekkatul loo xam lu ndaw la ci làmb, nekkatul loo xam day ñëw di làmbatu, ñëw rek di làmbatu, non non. Parce que booy xool dem rek taxaw nañ benn combat. Waaw, te combat boobu gëm na ne mooy téye suñu saison, après ñu jóge ñu ci ay Siteu bu Ngor ak ñeneen ak ñeneen.
Kon affiche bi ñu di gis mu taxaw bokkul, bo du affiche spéciale la, bokkul ak yeneen combat yi.
Non, affiche spéciale la. Diggante Bébé Balla ak Tek Choc, affiche spéciale la, benn grand combat boo xam ne gars yi taxawal nañ ko ay at mu yàqu quoi. Ñu ne ñun pourquoi pas mun ñooñu sauver jeunesse bi. Parce que ñoom ay ndaw lan, tey mën na leen may sens. Tey day tollu, tey boo nekkee ci benn level bi sax nga wàcc, may booy sens, may pour mbër yéen mbëri sens. Parce que tey loolu mooy àdduna quoi. Man nit ki xam nga mënoo toog ci benn level rek nekk fa. Mais léeg-léeg nga ñëw ci suuf fekk fa ay nit ànd ak ñoom jóg. Parce que loolu noonu may sens lay doon. Ñoom tamit ñu jéem a góorgóorlu, jéem a xool fu seeni morom dem, jéem faa dem. Parce que làmb loolu la quoi.
Mais Petit, bi loolu yëpp jàllee, sa combat bi dafa jàll. Coow li bari. Petit Zi, Petit Boucher, Petit Fallou Ndiaye. Te ku ne xam ne sa diggante ak Fallou Ndiaye, comme ni ma koy waxee rek, diggante mag la ak rak, ndax yéen ñaar da ngeen yàgg. Mais ñu jékki-jékki gis coow li bari, Petit di génn di def sortie, di wax nu mu ko sentiree, di wax ay détails, di sulli ay détails, ba ci keroog ñëpp naan Petit lan moo xew, lan la woon loolu? Parce que biñu demee ba un certain moment gis nañ Fallou Ndiaye génn def sortie, andi ay éclaircissement yu bari bari yoo xamante ni sa diggante yow ak moom, sa diggante Boucher ak moom, ak li nga xamante ni noonu la ko teewee seen biir.
Non, Fallou Ndiaye sama frère la, xamoon na àdduna Yàlla suñu borom mooy boole teen ay goj quoi. Exemple teen goj yi dañuy laxasoo.
To àdduna boo si nekkee léeg-léeg nit dina wax sax lu mu bëgg da wax. Nit tamit dina juum. Te man dama keroog def naa émission, wax naa wax ju bëri. Boo kii mel ni Fallou Fall Touba, sama xarit Ardo, gars yi woo ma waxtaan ak man ci xel ne ma Fallou Ndiaye sa waay la, bu dul dara tamit sama diggante moom lu rafet la ma ji quoi, ma ji ko lu rafet. Même du ma waxee ci moom benn safaan bi tamit, peut-être dama juum. Parce que àdduna ku dul juum amul. Moom bi mu gënee def sortie, dama ci am beneen jàngat bu ma jàngat, mu am lu bëri lu ma ci tuuse ci loolu.
Parce que génnee def sortie, ban jàngat nga ci def?
Non, lu bëri laaj def, muy sama grand, sama xarit. Xam nga nit mag raak moo war a tooñ mag. Moom sama grand frère la, am naa droit tooñ ko, am naa droit toog sànni ko xeer. Moom tamit mu def fi grandeur quoi. Fi grandeur mooy nit bu la tooñee ci xeex waroo ko wuy si xeex. Peut-être mun na maa wuy si beneen facette, mais wuyu ma ci beneen facette, wuyu ma ci facette boo xam ne facette bu rafet la. Woowu ma ci jàmm te di sama grand frère. Peut-être juumte mun da wees, parce que nit ñi ànd rek ñooy laxasoo ay goj. Sama grand frère la Fallou Ndiaye. Li gën a garaaw mooy dafa jël sama doom yóbbu doomam ñu bokk fi ñuy jànge. Te loolu ku la bëggul la ko defal. Te suma lamb day jot sax ma soxla ci moom xaalis, bu ma ko waxee damay jox. Kooku sama waay la. Mais peut-être keroog bu may def émission di wax tamit, jóge naa police centrale, sama yaram tàng, samay neer yëngu, il faut ma wax. Mais moom gis naa ne jàppalu ma dara, man jàppalu ma ko dara, sama waay la, sama grand frère la. Yàgg na ma conseil ci yam nag noonu an man ak moom ci lu neex ak ci leen ak leen. Su lu ma nekkee su lu naqari dama si fekk si, ma ne si lu neex dama si fekk si. Am na ay bés yu boo xam ne gisuma kenn, dama ko gis. Comme man gis naa ne man du ma ragal quoi. Mais gis naa ne wax naa loo xam ne waruma ko wax si moom. Dama koy jéglu di ko baalu ak bu baax, parce que tey am na bés yoo xam ne bés yu difficile la ci man. Man dama gis, dama yeewu gis ko foofu mu taxaw quoi. Te loolu bu la ko defalee ak yéen ak yeneen, kooku bañul la dara, te kooku sa waay la. Mais léeg-léeg gars yi dinañ la wax loo bu wax loo bëgg da wax quoi. Comprendre?
Mais est-ce que jàppaloo ni comme que moment bii da wuyu ko wuyu ko wuyu ko, est-ce que jàppaloo ne moment bi rëccu dafa am wala boog njuumte bi, ban moment nga gis ne njuumte dafa am? Parce que tamit Fallou bu gisee ne dafa am loo xamante ne dafa la warloo woon sa diggante yow ak Boucher, defuloo ko, mu dox ci tànk jàmm pour nga def ko, mais ci ni mu waxee da nga dem ba ci biir neen mënatuloo ko def wala nangatuloo koo def ci moment ni ñu déggee Fallou noonu la waxee.
Non, loolu moom instant sama diggante Boucher moom wutuma ci wóolu, wutuma ci dara, du ma ci wax dara quoi, parce que moom Boucher du après lamb sax lamb la. Comprendre nga? Mais li ma métti rek, li ma tooñ, li ma wax ci Fallou Ndiaye te waruma ko wax, peut-être sama tension, sama ay neer jóg, sama xol ma waxee neen ak neen quoi. Foofu la loolu lay rëccu quoi, parce que tamit samay grand frère ku ñu mën a dëggal mu ngi koy ñoom Fallou Fall Touba, su mooy waxtaan ak man ci xel mu sel, wax ak man yéen wax yu ma mën a dégg. Comprendre nga? Il faut ma reculer, parce que nit ki nga doon àndal dem muy ne wax dëgg fa la mënoo xeex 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 wax ci moom leen ak leen quoi. Te man gis naa ne nit ku ma yéene la, sama grand frère la, te nit sax mooy tooñ magam, am naa droit tooñ ko, am naa droit wax ko lu ma neex.
Petit, fi ma bëggoon ñu leeral, parce que xam nga comme que Fall dafa def sortie andi ay éclaircissement. Fall fi mu doon waxee mooy yow da nga waroon jox Boucher xaalis, joxuloo ko xaalis, moom looloo la doon toppee, yow xaalis boobu nga bañ a génnee jox ko Boucher.
Non, xaalis boobu ni mu demee daa am lu ci war, lu ci laxas lu bëri quoi. Moo tax may loolu bëggatuma ci wax.
Mais pare nga pour jox Boucher xaalis bi wala fa nga jàppoon nga jàppalee?
Barke Serigne Abdou Karim du ma sa jox xaalis, même bu ne woon tribunal sax du ma ko jox xaalis, même dossier mu ngi tribunal, du ma ci waxati, dossier mu ngi tribunal. Comprendre nga?
Su ma déggee ni nga waxee, amuloo xaalis boo yëkkati di ko jox Boucher.
Amul len lu may rencontre sama diggante ak Boucher ci jàmm wala ci xaalis wala ci leen ak leen, parce que yorulu ma ko lu ma ko war a jox.
Te Fallou nee na la woon bi nga waxaaleeg moom ci place am bi Boucher génnee, nee na la est-ce que li nga fay Boucher bariwul?
Waaw, wax na ma loolu, mais man li ma jàppoon, li ma xam nga nit boo ko waxee moom 3 millions 500, mu dig la 5 millions wala 6 millions, est-ce que doo d'accord?
Waaw, loolu tamit.
Man amul lamb, man lamb amul lu ma si def te wax du ma ci wax. Fallou Ndiaye exemple ci àdduna, promoteur yu bëri bari Serigne Abdou yoroon sama numéro, mais du ma waxante ak ñoom, du ma jokkalante ak ñoom, parce que man mooy nit ko xam tamit dama maandu, du ma dugg ci détail ay détails.
Sa diggante ak Fallou Ndiaye, parce que sooy rëccu, defe naa ne loolu nga ci rëccu, mais rëccu woo li nga xam te jot na xew sa diggante ak Boucher. Sa diggante ak Fallou Ndiaye boo ci rëccu, maanaam ban regret nga ci am, lan nga ci rëccu?
Non, Fallou Ndiaye t'es mon ami, t'es mon frère. Sama diggante moom du coow. Fallou Ndiaye moom amuñu benn problème.
Defe naa ne moom lay seetaan.
Amuñu benn problème. Xam nga problème bi nag mooy communiquer naa lu ma war a communiquer rek, wax naa lu ma war a wax ci moom. Sama grand frère la, sama waaye la. Man yàgg naa toog sax ma wax ko lu raw li ma wax ñii, mais peut-être fi ma ko waxee laa ko war a waxee. Bi ma koy wax nag ay aal moo yëngu rek, ay aal bu yëngoo. Deretu
Li nga sangu woon moo wàcc.
Deretu séeréer daw, cero yi daw. Xam nga mu da ngay wax rek, est-ce que mën nga te booy wax da ngay wax rek. Mais Fallou Ndiaye ñëpp xam nañ sama diggante moom ci làmb, du sama diggante moom lundi ak mardi la. Mun ñoo toog jour bu diggante quatre fois wala cinq fois, mais seytaane moom bu ñëwee rek ñëw na. Te seytaane dafa bëri doole, seytaane mu seytaane sax day boole boole mu war a boole noo xam déggu se. Voilà, seytaane day boole nit ak nit, jëkkër ak jabar, wala loolu amul.
Am na kay.
Kon nag loolu bu amee dañuy xam ne dañuy sant Yàlla suñu borom, xam ne lu war a am la, Yàlla suñu borom moo ko tudd, mais amuñu benn problème. T'es mon ami, t'es mon frère. Xam nga bu demee tey boobu wax dëgg fa ki nga xam ne sama deret li ma gën a fonk ci man muy sama doom, mu ne ma yóbbu ko, ñu an leen yóbbu ko daara bi doomam ne kooku sama waay la.
Mu bokk ak doomam fi muy jàngee.
Waaw, ñaaw na tey may xula bu may wax mu wax ju ñaaw, may dem di xool sama doom yi daje man ak moom, du ma mën a wax ak moom, rus naa loolu sax, sama grand frère la, dama koy baalu wax bu baax.
Di baalu internet ñëpp ak di xamal ne Sénégal lii ay wax la fi jaaroon rek, comprendre nga? Jàmm fi xej rek, coow amul, dara amul. Ñi xamul la ñuy wax coow quoi, ñu bëri samay sat la ñuy xool di wax, di jaxase, di wax rek, comprendre nga? Mais man moom c'est la famille.
Mais fi mu toll nii, lan ngay wax Fallou Ndiaye ak kañ nga jàpp ne war nga mën a dem toog waxtaan ak moom, ngeen de jël lépp gas ko suul wala jël lépp teg ci suuf?
Non, loolu suul nañ lépp, lépp suul nañ ko, loolu suul nañ lépp. Foofu coow amu fa, dara amu fa. Gars yi ñoo xamul rek. Yow sax xam nga ni mu demee. Foofu coow amu fa. Man Kewel Info fa laa bokk, yéen fa ngeen bokk. Man ak yéen, man su ma newoon sax ngeen war def dara, may lu ngeen ko def li ngeen di def. Te Ndiaye dama ciy seetaan. Am na détail yoo xam su ma ko waxee, loolu ay détail, ay fanalu communication la. To nit bu seeram tàngee lu ne ngay wax, say neer bu tàngee moom da ngay wax rek. Léeg-léeg Ouzin nga wax lu war a wax, léeg-léeg nga wax lu war a wax. Ay wax nag bu jubee ci Yàlla suñu borom la rek, mais bu dëngee ci Yàlla suñu borom la. Mais léeg-léeg ki koy wax am ci benn part de responsable mu ci def. Mais nit ki daal li am solo ci am solo mooy nit boo dee gor dëgg dëgg dëgg, boo waxee dara juum, da ngay nangu taxaw na nga juum. Te man dama taxaw ci caméra bi xam ne dama juum. Su ma neexoon ma dem ba ci Fallou Ndiaye woo ko téléphone, sama waay la, su ma wooyee léegi day jël. Comprends nga? Moo wax mu jeex, mais dama koy damay woon Sénégal gëm ne li ma wax ci moom dama juum. Ñu xam ne man dama juum, parce que loolu mooy affaire de grandeur. Man loolu laa jàpp, comprends nga? Pour ma mën koo gën a xam, ma gën a xam lan mooy àdduna, gën a xam boo nekkee xale di nga yem fa war a yem, da nga dugg lu war a dugg, waroo cee dugg. Waaw, parce que loolu mooy àdduna, nit di nga yem fi nga war a yem, di nga dox fi nga war a dox. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, Sénégal gépp, sama ay mbokk, sama ay xarit, waa Ngoyaalu si la gépp, maa ngi di sant, di leen gërëm, di la sant, di la gërëm, parce que yow t'es mon ami, di sant sa caméraman. Man Kewel Info laa bokk, mais dafa lamb dafa bëri ay mafia. Lamb dafa bëri ñoo xam ne tey bu dara xewee duñuy siñ seen bañ rek bëgg loolu am. Te sama digg na Fallou Ndiaye lu ñaaw lu ci Moussa Mbarke Serigne Touba Mbacké, billaay wallahi, barke Alxuraanu Karim. Donc même su ma ko defee damay taxaw ne ko grand frère, maa juum, lii maa juum quoi, erreur la. Mais ñu bëri ñoo taxaw di xaar lu ñaaw, te loolu mosa am. Te Fatma Dia keroog dama wax ma lu daw yaram, barke Alxuraanu Karim, dafa coupé rek sama rongoñ tuuru, barke Alxuraanu Karim. Ak ñeneen ak ñeneen ñu sama ay xarit ñoo xam ne du may jàppale ci fépp ci àdduna. Su la wax ak yow ci yenn détails, foog nga accepté li ñu wax, parce que nit bu ànd ak yow chaque jour, su la waxee dara soo ko bañee day mel ni yow ànd ngeen naan dëggul quoi.
Mais fi mu toll nii, gannaaw yooyu yëpp, gannaaw ay li ko gars yi di waxee, gannaaw ay jàmm, fi mu toll nii Petit ci lan lañ ko mën a xaar, fin saison wala saison prochaine, ak Petit lan la nar a waaj?
Non, sama bilan fi mu toll, maay waaj lu doy waar. Sénégal yëpp xam na ne Petit Sama saison tëj na fi mu toll, sama tëj tëjagul, le 20 laay xaar mu doog a tëj.
Saison tëj na wala tëjagul?
Fallou Ndiaye day ñëw le 20, te damay ànd ak moom le 20. Yow sama fils internet mu dem daan ko ba mu jeex. Xam nga tamit ñun ñëpp ñoo bokk affaire yi quoi, c'est la famille. Le 20 bu passé rek sama saison tëj, jeex jam. Booy Jóob, loolu lamb lamb kese la. Loolu mënu ma pare waxuma ji, lamb kese la. Parce que la fa ay quatre grands combats lañ fa boole, te loolu ay événement yu mag la. Ñu ci woo amateur di ñaan ci réew mi jàmm, parce que réew mi jàmm ci la xëj. Parce que tey boo xool jeunesse bi yëpp dem nañ ci gaal yi, ñii jël nañ yoonu suuf bi. Ouzin, jeunes yi war liggéey liggéeyatuñ, gars yëpp dem nañu. Parce que tey lépp waral lépp mooy sunu réew fi mu toll, situation réew fi mu toll. Comprends nga? Situation réew nag fi mu toll, bu tolloo foofu il faut ñu jéem a naxan suñu biir, jéem a defar quoi. Mais maay waaj, xam nga ne bu may nee bébé bala ak teg soog, incha Allah dama koy tijji mois de octobre bi, mun na ma tijji ko. Waaw, Siteu bu Ngor xam naa fekk ay un mois incha Allah. Bëgg naa Yàlla suñu borom bu fekkee li muy wax sottil na ko, Yàlla suñu borom dara teewu ko, ñu décroché combat am, mu def ko benn affiche bu mag. Proposé na mu ngi war a ñëw ak yeneen affaire yu bees quoi, parce que nag lamb ñu nañ si nii quoi Ouzin, mais duñ si gan, duñ si gan quoi. May sant ñëpp, Fallou Fall Touba, sama xarit, sama doomu ndey, PDG bi, maa koy sant parce que lii lépp bu amee moom am na lu mu ci def. Wax dëgg fa Yàlla, dafa toog vocal ma vocal ay une heure temps, 2 heures temps, mënu ma ko sax riir ndax dëgg jum dëggu to ànd gi ànd ak man ci dëgg, ànd ak man xaalis, ànd ak man dara, ànd ak man ci dëgg rek. Su ma nekk lu dëgg, mu ne ma li nga nekk dëgg, doxal ci dëgg. Fallou Fall Touba maa ngi koy sant ko gërëm, di nuyu Ardo le jeune transitaire, sama xarit bi, maa ngi koy ziar baax ko nga, di nuyu waa Petit Production bi yëpp, ñoom Albes, gars yëpp xam nga, di nuyu sama boo yëpp daal, ma leen dama juum. Di sant Sénégal, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Man amoo benn problème ak Sénégal parce que man ci réew mi laa bokk, benn jeune laa rek boo xam même pas de âge de 23 ans, 25 ans, nga ñëw jël sa ay millions di ko def ci làmb, kooku da nga ko war a encourager. Mais Sénégal nañ bàyyi bu ndaw nekkee ci yoon, xam nga am ñoo xam dafa ñaaw. Léegi nga gis gars yi ñuy wax yoo xam sax ay détails la. Nit ki boo ko magee benn fan, moom su juumee da nga koy teg ci côté, nga ne ko da nga juum lii ak lii, loolu mooy àdduna. Parce que loolu day tax kooku gën laa ñeme, xam ne yow da nga ànd ak moom ci dëgg. Parce que loolu mooy àdduna. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam ñoo may jàppale, ñi di ma ñaanal, di nuyu sama ay mbokk, di xam gars yi na seen xel daal, problème maag Boucher du problème dara, na nekk réseau di wax rek, yéen nekk leen si jàmm quoi. Man maa si jàmm, man maay baax daal, maay wax ñëpp ñoom nan tamit nan am seen jàmm quoi. Lu fo lu benn problème la rek bu ñu war a lijjanti, incha Allah ñu ko lijjanti. Parce que ñu bëri ñoo may woo, xamuñu quoi, pour man maa ngi ci kaso gi, man nekkuma ci kaso gi, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm de, wala kilim bi may dal van bi set, maa ngi si jàmm daal, xam na waaw, maa ngi si jàmm bu baax quoi, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, tey nii la demee woon, Petit leen seet si woon, andi tuuti ay éclaircissement, parce que nag dafay baax des fois bu coow amee, boo toogee recaser waat, xam ne kat ci la nga nekkoon baaxul, nga toog rectifier sa bopp. Defe naa loolu tamit ci esprit grandeur la bokk.
Di ko ñaanal rek digganteem ak Fallou li nga xamante ni bëgg na ko ci yàlla dafa ko même digganteem ak Boucher sax na ci jàmm ak am, ndax fii moom jàmm daal ci la lépp xaj. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem dinañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.